Que gis nañ fi également kaaw ki nga xamante ne moo di Bibo Bourgi.
Bien sûr.
Si sévère bi lañ ko indi doot ko jugé. Alors Abdou si li nga xamante ne moom moo di le cas de Farba.
Waaw, bu leen fàtte nag, ñoom ñi ñëpp Ousmane Diagne leen jàppoon avant muy dem. Maanaam bu leen ko fàtte. Tax ma commencé ci Ousmane Diagne, dama leen a bëgg a résumer. Xam naa ne heure bii c'est juriste yaa ngi may seetaan, yenn avocats yi ñu ngi may seetaan. Ma résumé leen chef d'accusation bi procureur Sylla. Maanaam bala maa jëm sax, yéen ñiy jël photo Ibrahima Ndoye, procureur Ibrahima Ndoye, procureur réseaux sociaux yi, di ko taf ci pôle finance yi, jàpp leen. Xam leen ni Ibrahima Ndoye jàppul ñooñu. Procureur Sylla ngeen di wëri photom taf ko fa, bàyyi Ibrahima Ndoye.
Dañuy jaawale lu
Bu leen jaawale. Maanaam mbir mi, man li ma bëgg jamono bii léegi.
Les gens dañuy jaawale Financier bi ak procureur
Ku nekk la tëj. Maanaam dama bëgg ku nekk la tëj.
Nga lijjanti.
Nga lijjanti ba xam turam ne diw mii moo ko tëj. Ñu mën a xam ne diw mi ëllëg archive yi buy ñëwaat, ñu ne procureur Sylla mii moo jàppoon diw, moo jàppoon diw, moo jàppoon diw. Ci lan la leen jàppee? Ñu ne chef d'accusation nangam nangam. Borom xel yi xalaat ba xam loolu ay chef d'accusation yu tegu la wala yu teguwul. Parce que ëllëg dañuy peese ci jëf yi avant ñuy dem fële ci Yàlla. Fii Sénégal day dem benn année da ngay nettali ñu naa benn am na benn magistrat bu gaañu de, ñuy évaluer kii kat ku baax la woon, lii la fi def, kii ku ne seede la nga xam fa la réew mi toll. Ousmane Sonko soppi réew mi léegi. Réew mi dafa toll ci bu nit génne àdduna, ku ne waxal la nga xam lu baax ak lu bon lépp. Day tax ëllëg kiy ñëw.
Donte diine bëgg ko.
Kuy ñëw.
Moo ma jaaxal ne.
Wala déedéet, non, jamono soppeeku. Day tax kiy ñëw ëllëg balaa jëlati bic di signé ci dundu nit muy dem kaso, dina ko xoolaat, dina ne man bu ma dee ndax lii duñ ma ko wax, ndax am na kuréel làmmiñ ku mel ne Abdou Nguer ku mën a nettali mu ngi fi, te dina ko nettali samay sët di ci jot, mu may topp ba ilaa yow mi diini. Na ngeen déglu nag, sosalu ma leen. Beneen bi ma lay wax, dafa am loo xam ne man ak Badara rek ñoo ko xamoon. Badara Gadiaga biñ koy yóbbu kaso, moment boobu la waroon dem Dubaï pour ñu opérer ko. Wala alxasim, moment boobu la waroon dem Dubaï pour ñu opérer ko. Maanaam bañ di dugal ay certificat médical ak di wax naan médecin baa ngi nag yooyu, pour bañ ñu koy tere def nii ñu def Farba. Moo tax mu jël lépp rangé, dem wuy ji tranquillement, dem dugg kaso tëdd di sibir di ko muñ ba génn jot mu génn. Tey tey la ko nit di doog a dégg ci plateau te maa ko wax.
C'est grave.
C'est grave.
Ñu bari ñi may dégg démb biñ toogee di wax, nee na leen am na ci loo xam ne séq naa ko Abdou, yi ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax. Dafa am ci loo xam ne nag comme génn na tey, su génnul woon du ma ko wax. Dafa waroon dem opérer ci. Comme neex ko yor numéro am nga woo ko laaj ko, dañ ko waroon opérer. Badara bu takkul verre du mën a lii. Ñu ne ko jàpp dugal ci kaso bi. Tey ña ngi ko takkar bracelet ba tey, dafa war a faju ji de, mais ña ngi ko téye bracelet ne ko toogal. Nu mu tudd sax juge d'instruction bi, tur wa, doyen des juges Abdou Aziz Diallo. Yëg nga ko nag, xamal ne lu ca am yow boo ko yëgul woon yëg ko tey. Bi nga koy mandat de dépôt dafa waroon dem opérer ji, na nga ko yëg nag. Man damaa bëgg ku ne ñu wax la rek, nga xam ne ëllëg lu am ñu ne diw mii yëgoon na nangam moo ko def, mu leer. Te teewul dafa dem kaso tëdd fa dignement.
Vraiment, vraiment.
Kenn yëgu ko. Ay bu juumoon ba ne Damaa war a wala dugal benn document bañ yebal seen kii nu mu tudd sax seen
Dama feebar.
Influenceurs yi.
Nañ ma baal, seen fenkat yi. Du ñu influenceur. Ñooy yeewu chaque jour, gis nga ni ñu rangalee noonu chaque jour. Man na Fatima am naa lu ma jaaxal bi ma duggee ci kaso bi. Façon wax bu ne dégg naa ko. Waaye ña doon wax ba ma génnee dañ ne pat.
Nee nañ bu ñuy wax ci yow.
Dañ ne pat. Feeling Dakar sans limite. Seen yoor yëpp ci man lañ daan xëy di ci gont. Ba ma génnee miig lañ def, ku ne da ngaa tëj sa gémmiñ. Kon ràcc baax na ci laax bu tàng. Da ngeen doon jëw, li ngeen doon def lekk nit la. Dinaa ci ñëw nag. Ba ma ñëwaatee ci Farba Ngom, da ngeen di dellu ci accusation yi procureur tegoon ci kawam. Du Farba rek, Farba ñoom ak Mahmadane Sarr, ñoom Lat Diop ak ñoom yëpp, accusation yi daanaka benn la: détournement de deniers publics, escroquerie sur le détournement de deniers publics, escroquerie sur les deniers publics, association malfaiteur, blanchiment de capitaux. Procureur Sylla yii la yor, ku ñëw mu wékk la ko. Te moom moo la gën a xam ne loolu amul. Mu ngi may dégg, moo gën a xam ne loolu du dëgg, parce que dinaa ko démonter benn benn. Farba boo ne détournement deniers publics, c'est-à-dire Farba votel nañ ko deniers publics, comme li may mën a jéey def xaalisu néew di doole ñi war a faju ji, mu jël ko jox ko almuday Pastef yi. Loolu moom détournement la, kenn du ko wetti. Léegi Farba votel nañ ko kon budget, ne ko fii nga koy dugal. Man bu doon mairie Agnam ba budget ba la jël dugal ko feneen, détournement la. Kon yow votel nañ ko budget.
Moom jël na budget fa mu ko waroon a jëm, jëmale ko dem mu dugal ko poosam wala mu dugal ko ci poosu doom ji wala loolu mooy détournement, wala mu dugal ko feneen. Mais dem nañ ba xool ne tey ñoom ñoo ko wax, Yàllaa leen weer. Dem nañ jëliwaat sama vidéo yoon daaw, lii laa waxoon daaw, ren maa koy waxaat. Dem nañ ba ne tey kenn laajul détournement, kon amut. Avocat bi ko wax, maa dégg maître Amadou Sall mu ne kenn laajul détournement, kon amut. Léegi ñu ñëw ci escroquerie. Mooy da ngaa nax nit, maanaam baat yi dañu bëgg ko wax olof. Escroquerie mooy da ngaa nax nit wala da ngaa dig nit wala da ngaa yombalal nit ba mu jël alalu jàmbur. Loolu mooy escroquerie. Ñu ne escroquerie foo ko def, ñu ne sur les deniers publics. Waaw, léegi deniers publics bu ñu ko dénkoon trésor, waa ministre des finances. Ñoom lañ dénkoon deniers publics. Ñu ne maanaam su olof bu ñu ko tekkee, kon Farba dafa dem nax leen.
Waaw.
Ah, ñu jox ko xaalis ba. Léegi ñooñu dañoo war a toog noonu rek ñu leen di xool. Waaw, bu bëy réeree koy fay sàmm ba du ñoom, ñoom lañ joxoon xaalis bi. Xam leer na, leer na leen amul trésor ñii. Xam nga ni Farba Ngom mii jàngul mënu leen a nax. Su leen dóoree sax ñoom, xanaa document bi ñu war a fayee du jógee trésor. Kan mooy ordonné pour ñu fay?
Ay kayit yu leer moo fa génn.
Kon ñooñu ingénieurs yi financière bi yëpp, Farba dóor na leen moo ba egsi. Mooy benn si laa yow laay waxale ñaar, teggi naa ñaar yi nga tegoon. Ñett, ñu ne blanchiment de capitaux. Blanchiment de capitaux, xaalis bi setut. Xaalis boo xam ne nee nga setut, ma ne Alassane mii moo ma ko jox. Xaalis bi daal nee nga xamoo fu mu jógee, setul. Nga ne ma ne la Alassane mii moo ma jox xaalis bi. Kan mooy Alassane? Tahirou Sarr. Farba ne la diw mii laa jaay samay terrain ak diw ak diw ak diw ñoo ma versé lii. Boobu moom xam nga fi mu jógee léegi, leer na naa ñi. La ca waroon mooy Alassane, ndax yaa jox ki xaalis bi? Waaw, lan la la wax ba nga jox ko ko mu jox la këyit yi? Boobu tëb na. Mooy ñett, mooy man li bàyyi Farba ci kaso bi laa lay wax ne yëpp dara taxawu ci. Détournement deniers publics, escroquerie sur les deniers publics. Léegi nag ñett yi xam nga teggee ko na, moo tax association malfaiteur mënu fa am.
Te boobu teggi woon nañ ko nag.
Parce que faaw ñett yi daje.
Pour mu am bale.
Pour mu dooyee doo ko ñëw. Bee moom da nga koy teggi sànni fële, parce que bee mooy mbooloo mu àndandoo di defi ñaawteef, mooy association malfaiteur.
di def
Kon si la yow jàppoo ci dara, da nga leen ëpp doole rek dugal leen ci kaso bi, leer na nañ ñi. Léegi nag moo tax ma bëgg Ibrahima Ndoye bi ngeen di jël di ko taf pôle finance bokku ci moom, da leen ko taf ci réseaux sociaux yi. Képp ko def dérive ci réseaux sociaux yi, moom ngay jàmmaar.
Moo lay lijjanti.
Moom lay. Mais bu dee affaire pôle finance moom bëri leen si laa gisee mbir da nga koy ñeme di ci jaar ca digg ba. Li waxoon naa ko ko ca Lat Diop bi mu ko jàppee, ne woon naa ko doo ko xalaatoo yóbbul ko benn juge ne ko àtteel ma Lat Diop mii te Mohamed Dieng ci bitti. Yaakaar naa maa ngi bëgg am ndam ci kawam de. Noonu laa la koy waxee, même chose que noonu lañ toppee Mahmadane Sarr. Détournement deniers publics, escroquerie sur les deniers publics. Man benn way wi la yor daal, way wi la yor, boo ñëwee moom la lay wayal. jox Jox jara.
Mahmadane Sarr. Mahmadane Sarr mooy Dan Sarr.
Waaw, jox jara. Man bu woyee woy wi jox jara, jara aw jar jara ki gisee automatique.